Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.
Ba tey nag ñu ngi Soumbédioune tey, comme ni ngeen ko xamee, président Dieye Sène, président des amateurs authentiques, toog ak Abdoulaye Ndiaye. Mel ni kon tey boo gisee li xel day demaat sax si làmb, waaye rawante gaal la ñu wax, mu mel ni mook làmb am na lu ñu bokk, ndax lépp cosaani Sénégal la. Maa ngi lay nuyu, Dieye Sène.
Lamine, maa ngi leen di fay, di nuyu journaliste yi nekk yëpp, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax a baax. Vraiment di leen masawu ci xew-xew yi am, nga xam ne mu nekk si suñu ginnaaw ak suñu kanam yëpp, muy mbas mi ñuy wax ak situation yi nga xam ne ñu ko doon wax ci géej géej yooyu, di wax ne balaa boobu yëpp yàlla na ko Yàlla jeexal. Vraiment tey nag ñu ñëw fii ci rawante gaal bi, ñu tudde ko suñu collègue Baba Diaw, mu nekk kenn ci ñun, bokk ci ñun bu baax a baax a baax a baax, nekk ci làmb ji di bay waaram, nekk fii ci Soumbédioune itam di ci bay waaram bu baax a baax a baax. Kon bu ñu ko tuddee làmb, rafet na mu wax nu ko, ñu ñëw teewal ko te ànd ak ndoog ak moom ak ay mbokkam. Vraiment ko gis ci ginnaaw ay xaritam yëpp a ngi fi, mbokk yëpp a ngi fi. Vraiment di ko sant, di ko gërëm. Nii rek la nit bu nekkee ci dëkk dafay promouvoir pour ku ko gis rek def lu baax, ñu mën ko tuddee dara, yëngatu di jëriñ dëkk bi. Baba, ku ko gis sax xam ne mu ngi jëriñ dëkk bi bu baax. Et vraiment foofu rek lañ ci am ci wax, ñu mbay Abdoulaat comme mooy porte parole bi mu eggal liñ ci wax yëpp.
Mais dama lay laaj bala maa dem ci laat, nga boot tey promoteur yi ñu topp sa ginnaaw, ngeen ñëw fekk si ko muy promoteur u làmb comme yéen. Loolu relation seen digganteeg Baba Diaw, lu andi loolu ba tax tey yéen ñëpp ngeen àndandoo en masse ñëw te nekk ci ginnaawam?
Waaw, relation bi yomb na. Ñëw na ci làmb, gis na Abdoulaat moo war a ànd ak moom. Abdoulaat, ñun ñoo ànd ak Abdoulaat, jël suñuy kàddu ñun jox ko mu ñëw ànd ak Abdoulaat. Gore loolu nag ba noppi. Baba lu ñu wax mu ne président la wax rek baax na. Kon moo tax vraiment mënuñu def dara rek lu dul Baba lu mu xew la ñu ne waaw.
Kontaan ci yow. Waaw, ba tey rek ñu ngi fi nga xam ne ni moom mooy Soumbédioune rek. Abdoulaat Ndiaye, ma naan c'est Abdoulaat Ndiaye promoteur, Abdoulaat Ndiaye, ah, Abdoulaat Ndiaye CNG léegi. Laat le nouveau membre wala boog Laat le porte parole CNG la ñuy wax léegi. Maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay ziar, sant Yàlla. Li ma ci gën a neex, poste yi ngay wax am naa ko ci làmb. Amul benn bu ma ci mës a dem élection. Benn bu ci ne da ngay ànd ak say nawle liggéey ba Yàlla def ñooña xalaat ni war ngaa mën a doon loolu, ñu jël ko jox la ko. Kon dañ ciy sant Yàlla. Yëguñu ko nag, gisuñu ko, ndax yàgg nañ ci gratuite liggéey ci làmb. Passion la ak bëgg-bëgg, waaye nag am na lu ñuy liggéey, ñu boole ko ak moom. Xëy na loolu moo ñu may force bañ mën ci sàmm sunu ngor ba egg si fi ñu nekk. Di nuyu président Dieye Sène. Waaye tey nag c'est la première fois dans ma vie ma ñëw tefes Soumbédioune seetaan si rawante gaal. Xam nga comme lamb sàjjiwul, waaye boo déggee li ñu sàcc nii sa yaram day daw. Waaye Baba ku neex a àndal, ku am ambition, jeune bu gore. Bi ma ànd ak moom ba tey fii may wax ak yow, am na mbër yoo xam ne jox na leen avance ba dugg ci seen biir reliquat ba weccet lañ dese. Barke borom Tuuba, loolu ku gëm boppam moo koy def. Ba pare di liggéey, nekk fi ci corniche bi, yor ay meuble am di ko jaay. Nit day am métier. Baba moo ñu fi andi, Baba moo xewle tey. Nit ku baax moo ñu andi si tey.
Am na solo laat. Boo xoolee mbooloo mi teew, dégg ndënd yi saaj, xanaa sa xel dina dem ci làmb de laat. Kañ la làmb du bi laat?
Waa, xam nga tey lii nu may jox dafay mel ni tey Quench ak Double Moteur war a léewtoo, ndax gis naa fi rouge blanc, gis fi couleur jaune. Loolu rek la may jox, di ñaan Yàlla ñu àgg ca.
Gaal dem na géej yi.
Tey it bi ci gën a doy waar mooy kii nga xam ne moom lañ gunge tey. Ci kàttanu Yàlla muy ubbi làmb ji.
Muy Baba Diaw.
Ndax làmb ji ci moom la taxaw woon. Bu leen fàtte, la 14 mars lañ arrêté woon. Le 15 mars ci la soq gàmmu gi waroon a bëre. Muy xale boo xam ni ñëw na ci làmb ji ci bi mu amee licence promoteur, waaye yàgg na ci keppaaru mbër, ndax yàgg na di jàppale ay mbër, yàgg di ànd ak ay mbër. Kon tey bu daggee licence ñëw ci làmb ji, ñu ànd ak moom ba egsi ci niveau bi, Donc dañuy sant Yàlla parce que ku am ambition la, ndax buñ la nee le 15 mars ci la Soq Gàmmu Gay waroon a bëre, ku ko tëgg ñu ni Baba Diaw, fu mu dëkk ñu ni Medina, kañ la ñëw ci làmb ñun la ren, kooku am na ambition, ndax du école bu ñuy jàng waaye liquidité moo koy def.
Dëgg la. Kon su ma la déggee, wax nga ko léegi, Soq Gamou Gueye, kon mu mel ni kon saison bi su ubbee, combat ba mooy ubbi saison bi.
Combat boobu mooy ubbi saison, leneen amu fi. Làmb ji na mu taxawee woon noonu lañ koy continuer, kenn du ci am dara lu la naqari. Képp ku pare bu ñu ubbee di nga tëgg. Kon nag Baba Diaw, ñu ñaanal ko Yàlla, ndax bu ñu amee sensu Soq Gamou Gueye war a ubbi làmb, non yaakaar naa loolu tam aussi loolu leneen la ci biir làmb daal. Waaw, vraiment, mais daal xam nga tey jën kay ngi tuus. Babacar, Babacar, demal xool xale bi te ñëw.
Maar xoolal loolu ndeysaan, eh way waay, lamba ngi waay, Lamine, Lamine, lamba ngoongu waaw, yaram daw na de ndeysaan, eh waay. Ba tey ñu ngi Soumbédioune. Defe naa nag bés bi tey kii lañ ko tudde, muy rawante gaal bi, muy Baba Diaw. Gis nañ promoteur yi, lamb yi, ñëpp déplacé wu, waa jeune amateur mu lang ak soxnaam nii ak ay xaritam Abba ak Amdi Moustapha ak papaam bi toog suñu côté, ñu koy nuyu di ko ziar. Baba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Babacar, maa lay fay. Sant sama yaay bu baax, mais avant tout ginnaaw ma sant Yàlla ji seenante bi, sant sama yaay bu baax, ma ñaanal suma yaay, ñaanal suma pap fee mu tëdd, suuf sedd si kawam ak képp ku mu fekk vraiment.
Tey loo yëg?
Xol bu sedd, xol bu sedd, ndax tey nga nekk si quartier di liggéey di liggéey ba fu ñu tuddee ministre tudd la, kon loolu sant Yàlla la.
Kuñ tuddee, kuñ fi tudd tudd la. Lan moo waral tey lii, Baba Diaw, diggante ak waa Medina? Ndax ñëw nañ fi ci tamxarat bi, nga rey ay nag di ko jox doomu aadama yi ak yeneen ak yeneen. Tey ñëwaat ñu waat tuddewaat lu mel nii. Lan mooy sa relation ak waa koñ bi, ak waa Medina ak Gueule Tapée?
Waaw, jàmm laa sekk ak ñoom. Fi laa juddoo, fi laa màggee. Jàmm laa sekk ak ñoom. Su xewle ma teew, su ma xewle ñu teew. Ba pare ma wan la ni exemple tey xaaju Médina bi yëpp, jeune Médina yëpp maa leen wan exemple man, ndax di liggéey jom, fulla ak fayda ba Yàlla dégg lu ma dégg. Kon loolu sant Yàlla la. Bas ama di gëm ñoom Abdoulaat, ñoom Dieye, ñoom Bamba Faye, ñoom Gibson, xam nga ñuy sama gaay, ñuy sama soxna si, xam nga Babs métteel la am ak xol bu sedd waaw.
Parce que boo jógee tey ñëpp jóg, promoteurs yi, amateur lamb yi, ñëpp ñëw wër la tamit, loolu tamit daa mel ni sedd na xol de.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga sant Yàlla, dama leen fekk ñoom si biir, ma wan leen fulla ak fayda. Yaa ma dégg, peut-être loolu lan ma delloo, ndax soo fekkee ay nit yi ànd, yow soo ñëwee àndal ak ñoom mu rafet. Peut-être loolu lan ma delloo ñoom.
Madame, loo koy wax li ngeen toog ni niroo la yéen ñaar?
Kii dama koy sant bu ko gërëm. Xam nga lu tax? Bu may ànd ak moom fukki dërëm ma naan kafe sax amu ma ko. Man maa ko yàq bagam sof la, jàng na bam bag plus, maa yàq jàngam. Kon su ma ko terewul, mais man du ma gor ak Serigne Touba. Bu may ànd ak moom ba su yéem laa lay wax ak Serigne Touba, man dama koy ñaanal jàmm, Yàlla mu suturaal ko ba mu xam nga wala mu fekkee sama njëriñ man ak Serigne Touba. Yokk mu sant si kàddu rek.
Madame Thiam, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Tey sa borom kër dëkk ci gox bi, ñu tànn ko tudde lu mel nii, ngay soxnaam, lan nga ci sànni comme kàddu ak li mu wax léegi ci yow?
Waaw, amuñu lu dul contentement parce que lii nee naa mérite la ci Baba, ndax moo ko fi liggéey, moo ko fi wane. Ndax bu meloon amaana leneen kon duñ ko xool sax ba koy tuddee ay bés, mais ñu jug ñun tamit ñu ñëw jàppale ko ci bés bi parce que jëkkër bu ko jaar la.
Nee na moom bu la teralul du gor, parce que moo yàq sax sa jàng, ndax ànd te Yàlla tax ba ngeen di ànd ne mënta jënd sax ndox. Loolu mu wax, loo ciy dolli?
Waaw, loolu noonu fekk moom Yàlla moom moo ko dénk muy sama borom kër. Waaw, mënuma lu dul di ko muñal, waaw, di topp say bëgg-bëggam rek, parce que borom kër bu baax la. Man gëm naa ne moom bis bu amee kon man du ma ñàkk, waaw.
Loo koy ñaaxee?
Waaw, ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek, ndax moom bis bu yàggee rek mu neex, waaw. Amiin.
Ay information bés bu ne ngir képp ku bëgg jënd ak louer ci bërëb bu mënti doon. Léegi nag yomb na ndax Senhub Immo, application bi ba ci site internet bi, prix yu accessible nga fay fekk. Ak Senhub Immo mën nga seet, saytu, jël rendez-vous wala sax créer say alerte. Ak Senhub Immo daal, coono jeex na.